الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, di julli ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di sharh kitaab aadaabil mashi ila salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci baabu salaatil jumaa, mooy buntu bi jàngale lu aju ci julli ajjuma. Kon dañuy tàmbali tey inda qawli almusannifi rahimahullah: wa yusannu laha alghuslu walsiwaaku waltiibu wa yalbasu axsana thiyaabihi wa an yubakkira maashiyan. Kon huna rahimahullah mi ngi tàmbali di tudd li ñu sunnaal ci kii bëgg a julli ci àjjuma. Mu ni yusannu laha, ay yusannu li salaati aljumaati, sunnaal nañ ci julli àjjuma alxuslu. Alxuslu mooy sangu, ay sangu janaaba, sangu set. Loolu mooy qawlul muallifi rahimahullah. Te loolu ak wuute la ci borom xam-xam yi ci atte sangu julli àjjuma. Maanaam lu jiitu ngay julli ci sangu boobu ngay def, lan mooy atteem? Ndax sunna la wala boog lu war la? Buñ settantale qawlul muallifi rahimahullah, moom lim gis mooy sunna la, yaani da koy dugal ci li ñu sopp ci ki fas yéene julli ji àjjuma. Moo tax mu ni wa yusannu laha alxuslu. Te loolu mooy qawlul jumhur. Jumhurul ulama dañoo wax ni sangu bisu àjjuma day dugg ci li ñu sopp, day dugg ci lu ñu sopp. Am ñeneen ci borom xam-xam yi, ñoom dañoo wax bil wujub, ni sangu bisu àjjuma lu jiitu ngay julli ji lu war la, lu war la. Ñu tegtaloo xadiisu Abi Saidin alxudri radiallahu anhu an annabii sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni alxuslu yowma aljumaati waajibun ala kulli muxtalim. Ci xadis bi nga xam mi ngi ci as-saxiixayn, mooy saxiixul Buxaari ak Muslim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani alxuslu yowmul jumaa, maanaam sangu bisu àjjuma lu jiitu ngay julli ji, nee na loolu waajib, dafa war ala kulli muxtalim, ci képp ku majeur, maanaam ci ñi àjjuma war ci ñoom. Sangu àjjuma lu jiitu ngay julli ji lu war la. Lii bokk na seen tegtal yi li tax ñu waral sangu lu jiitu ngay julli ji àjjuma. Naka noonu xadiisu Ibni Umar ba léegi fi saxiixayni, annabi sallallahu alayhi wa sallam, aleykum salaam wa rahmatullah. Ibni Umar dafa toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni annahu qaala wa huwa qaimun ala alminbari. Nee na dafa toxalee ci Ibni Umar, dafa toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yonent bi dafa wax wa huwa qaimun ala alminbar, te bi muy wax wax ji mi ngi taxaw ci kaw minbar. Mu ni man jaa minkum aljumata falyaghtasil, képp kuy ñëwati ci yéen àjjuma na sangu, falyaghtasil. Te lii amr la, maanaam hada amr, wal amru yaqtadi maada? Al wujub.
Ñu ne lii ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ci kaw minbar di wax ak ñoom ni leen ku ci ñëw ci àjjuma ci yéen rek na sangu. Kon ndigal la, te ndigal liñ ci xam cosaan mooy lan? Cosaanu ndigal mooy lan? Mooy lu war la, ba baa ñuy gis lu koy folli nu du ndigal. Amma ñi wax nag ni dañ ko sopp, maanaam sangu bisu àjjuma lu jiitu ngay ñëw ci jumaa ji lu ñu sopp la, ñoom tegtaloo nañ ay xadis. Ñoom tamit bokk na ci xadis yooyu mooy xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu fi saxiixi Muslim, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tawaddaa fa axsana alwudua thumma ata aljumcata fastamaca wa ansata gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumca wa ziyadatu thalathati ayam. Ñu ne xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani man tawaddaa, képp ku jàpp, fa axsana alwudua, mu rafetal njàpp li, thumma ata aljumaata, topp ca nag mu dikke àjjuma, mu jullik àjjuma, fastamaa wa ansata, mu déglu xerawlu, ay mu déglu imaam, mu déglu xutba bi, nee na gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumaa, kooku des koy jéggal ay bakkaaram di dox ci diggante ñaari àjjuma yooyu. Ñoom nag ñu ne xadis bi annabi sallallahu alayhi wa sallam lam yazkur al ixtisaal, maanaam tuddul sangu, dani man tawaddaa fa axsana al wudua, man tawaddaa fa axsana al wudua. Kon ñu ni walaw kaana waajiban la qaal man igtasala, bu doon sangu lu war la kon danaan man igtasala, mais fii dani man tawaddaa. Kuréel gëlee ko waral, kuréel gi waral sangu, ñoom tontu nañ leen ci wax ji ñi am na lafz lil imam Muslim ba léegi bu ñëw di wax man igtasal, man igtasala. Ñu tontu leen ci xadis bi. Bokk na ci seeni tegtal mooy xadisu Alxasan an Samura qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tawaddaa yawma aljumaa fa biha wa nicmat wa man igtasala falguslu afdal. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nee na man tawaddaa yawma aljumaa, ku jàpp bisu àjjuma, fa biha wa nicmat, loolu baax na, waaye wa man igtasala, ku sangu nag, fal guslu afdal, sangu moo gën. Ñu tontu leen ci xadis bii ni xadis bi daif la, xadisu Samura bi dafa daif. Bu dul woon lu daif kon day nekk lay ci bunt bi, am day nekk lay ni sangu bisu àjjuma lu jiitu ngay ñëw lu ñu sopp la. Kon li ma bëgg a wax mooy al masala masala xilaafiya la, maanaam boroom xam-xam yi dañ ci xëccoo ci diggante war ak lu ñu sopp. Waaye al axwat wal akmal mooy lan? Mooy sangu. Loolu mooy li gën, mooy li gën a mat, waaye tamit day tax nga génn ci al xuruj anil xilaaf, nga génn ci wuuteeg borom xam-xam yi. Kon li gën, li gën a mat, gën a dal xel mooy lu jiitu ngay ñëw bisu àjjuma na nga dem nga sangu farata lu jiitu ngay ñëw. Waaye fii bu ñu gisee al musannif rahimahullah ci matn bi nee na wa yusannu, kon moom deminu al jumhur la demee, mooy da koo def sangu mu nekk lu ñu sopp. Wa yusannu laha al ghuslu, sopp nañ ci moom mu sangul julli googu mooy julli àjjuma. Wa siwaak, naka noonu socc. Socc moom dañ koo digal jullit bi ci mboole mi jamonoom, rawatina jamono ji muy bëgg a sóobu ci jaamu Yàlla, lu mel ni al wudu wa salaa, xadis yu bari ñëw na ci. Bu ko defee comme que day dem ci jaamu Yàlla julli ji, mu socc ay bëñam. Naka noonu wa tiibu, mu laal gët, waaw, bu amee gëtt mu laal ko. Waaye wa yalbasu, mu sol axsana thiyaabihi, li gën a rafet ci yérem.
Waaw, bul ñëw àjjuma xool abbaay bi gën a yiis sa abbaay wala xamis yi niñ koy waxee nga sol ko, déedéet, xoola bi ci gën a rafet, bi ci gën a rafet nga sol ko. Naka noonu nee na wa an yubakkira maashiyan, nee na mu teel a génn nag dox. Waaw, bu mënee dox, dox bi moo gën war. Bu ko defee mu génn nag dox jëm ci julli googu, mooy julli àjjuma. Yaqulu alsharixu xafidahu llah, nee na yadullu lidalika xadisu Salman radiyallahu anhu qaal qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yagtasilu rajulun yawma aljumcati wa yatatahharu ma stataaca min altuhri wa yaddahinu min duhnihi aw yamassu min tiibi baytihi thumma yaxruju fala yufarriqu bayna ithnayni thumma yusalli ma kutiba lahu thumma yansutu ida takallama alimamu illa gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumcati aluxra. Fii nee na liy tegtale sangu bisu àjjuma ak laal gët soo ko amee ak diw, maanaam daal taarlu defar ba rafet. Nee na li koy tegtale mooy xadiisu Salman radiallahu anhu, mu ni qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yagtasilu rajulun yowma aljumaa, nee na nit ki du sangu bisu àjjuma, waaye wa yatataharu ma stataa min altuhri, nee na mu laabu ci lu mu man rek ci teeyaay, maanaam ci parfum woo gi ni mel, waaye dahinu mu diw min duhnihi ci diwam, am diw bi mu am di ko diwoo, aw yamassu min tiibi baytihi, wala mu laal ci gëttu këram, gëtt gi mu am ci këram. Nee na summa yaxruju, topp ca nag mu génn këram googu, fala yufarriqu bayna ithnayni, du teqale diggante ñaar, maanaam bi mu ñëwee ci jumaa ji du fekk ñu toog mu teqale leen, maanaam du jaar seen diggante. Nee na summa yusalli, topp ca nag mu julli maa kutiba lahu, maanaam luñ ko bindal mu julli ko. Ndax waxoon nañ ci darsi bi paase ni julli àjjuma moom amul raatib, dañ tuddee rawaatib, amu ko. Lu ko jiitu da ngay def luñ tuddee an naflul mutlaq, mooy naafila buñ boyal, da ngay julli lu la soob. Moo tax fi annabi sallallahu alayhi wasallam ni summa yusalli ma kutiba lahu, mu julli liñ ko bindal, liñ ko dogalal ci bis boobu mu julli ko. Topp ja mu ni summa yansutu, topp ja mu noppi, ida takallama al imaamu, bu imaam de xutba, illa gufira lahu, lu dul ñu jéggal ko, ma baynahu wa bayna al jumaati al uxra, waaw, di dox diggante ñaari àjjuma yi. Xadis boobu rawahu al Buxaari. Naka noonu nee na wa xadisu ibni Umar radiyallahu anhuma, mu ne anna ibna Umar ibn alxataab radiyallahu anhu, anna Umar ibn alxataab radiyallahu anhu ra'a xullatan sayaraa inda baabi almasjidi faqala ya rasul allah law ishtarayta hadihi falabistaha yawma aljumcati walilwafdi ida qadimu calayka. Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innama yalbasu hadihi man la xalaqa lahu fi alaxira. Alxadis rawahu albuxaari wa Muslim. Nee na wa xadisu Ibni Umar radiallahu anhuma, ko Yàlla gërëm gërëm baayam, mu ne anna Umar ibn alxataab, baayam ci boppam Umar ibn alxataab radiallahu anhu, raa xullatan, dafa gisoon benn yére, maanaam yére la dañ koy ñëw, ibaara la, yére bu ñuy ñëw mu mel ni benn mbubb lay doon, mais day mel ni ñaar, formule bi noonu lay tëddee. Waaye sayaraa mooy man nga ni dañ koo daamine, dañ ci def ay nuquush, daamine ko ak xariir, mooy sooy. Bi mu ko gisee ci buntu jàkka ji, mu ni ko ya rasulallah, yow yenent Yàlla bi de, law ishtarayta haadihi, boo jëndoon yére bii, da koo gis mu taaru, Mu ne ko nag soo jëndoon yére bi, fa labistaha, nga sol ko yawmal jumaati, bisu àjjuma. Kon gis ngeen as-saxaaba dañ daan taarlul bisu àjjuma, bañ gis yére bu rafet yéene ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ci taarlu bisu àjjuma. Mu ne ko nag soo jëndoon lii nga sol ko bisu àjjuma, naka noonu walil wafdi, ak délégation yi nga xamante ni dañuy ñëw, ida qadimu alayki, délégation yi nga xam ne dañuy ñëw di la seet si, buñ la dee seet si nga sol ko. Ci noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko innama yalbasu haadihi, ñii sol lii mooy man laa xalaqa lahu fi l axira, mooy ñi amul cër ëllëg yowm alqiyaama. Maanaam ñi nga xamante ni seenu nar ëllëg dañ koo jël ci àdduna, ñoom duñ fa am dara, mooy alkuffar wal iyaadu billah. Kon xadis bi liñ ci déggee mooy kon taarul bisu àjjuma ci yére bu rafet te dagana sol, loolu lu ñu sopp la ci kii bëgg a julli si. Naam. Naka noonu nee na wa xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man igtasala yawma aljum'ati ghusla aljanaba. Fii nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man igtasala, képp ku sangu yawma aljum'ati, bisu àjjuma, ghusla aljanaba mooy sangu farata, mooy ni ngay sangoo boo amee janaaba, ni ngay sangoo noonu ngay sangoo, même sangu bi la. Moo tax fii mu ni man igtasala yawma aljumaati gusla aljanabati, mu sangu gusl janaba, nee na summa raaxa, topp ca nag mu dem. Mu dem fan? Mu dem ca jàkka ja. Nee na fa ka annama qarraba badana, nee na fa mel ni dangaa saraxe ak giléem, dangaa saraxe giléem. Loolu mooy fi saati maada al ula, mooy waxtu bu njëkk bi. Mu ni wa man raaxa fi saati thaniyati, képp ku dem nag ci ñaareelu waxtu wi, fa ka annama qarraba baqara, dafa mel ni dangaa saraxe nag. Giléem ak nag am nañ différence. Moo tax ki dem fi saati al ula mënta yem ak ki ñëw ci assaa athaniya, ñaareelu saa bi. Mu ni wa man raaxa fi saati thalithati, ku dem nag ci ñetteelu waxtu wa, fa ka annama qarraba kabshan aqrana, nee na daa mel ni dangaa saraxem kuy. Chaque ni nag ak kuy yemuñu. Mu ni wa man raaxa fi saati rabiati fa ka annama qarraba dajaaja, nee na ku dem nag ci ñeenteelu waxtu wi dafa mel ni dangaa saraxe ak ganaar. Chaque ni ganaar akum xar rawatinam kuy yemuñu. Mu ne nag wa man raaxa fi saati alxaamisati, ku dem nag ca juróomeelu waxtu wa, fa ka annama qarraba bayda, nee na daa mel ni dangaa saraxe nen. Chaque ni nen ak ginaar yemuñu. Mu ne nag fa ida xaraja al imaamu, su imaam génnee nag, alxatib su génnee ba war a yéeg minbar, nee na xadarat al malaikatu, malaayika yi dañuy teew. Lan mooy malaayika yi dañuy teew? Mooy malaaka yi ñi ngi woon ci porte yi di enregistré ñiy dugg, mais su imaam duggee rek ñoom dañuy bàyyi enregistrement boobu, dikk lan? Dikk pour lan? Pour déglu alxutba. Moo tax fii mu ni fa ida xaraja al imaamu xadarat al malaikatu yastamicuuna aldikr. Kon ñu gis ni xams saaat la, juróomi waxtu la. Mi ngi tàmbale ci at tabkir, dañuy wax ni yabda'u min tuluuci maada alshams, maanaam bu jant bi fenkee rek at tabkir tàmbali na.
Diggante foofu ba ni imaam di duggee xamsu saat la ko yéen salam séddale, juróomi waxtu. Juróomi waxtu mën na nekk sunu waxtu yu ñu xam, al waxtul aadi bi ñu xam, wala lu ko romb tuuti. Léegi ku ñëw ci waxtu bu njëkk woowu moom munoo yem ak ku ñëw fil waqti athaani, wa hakada ba muy yegg ci al imam di dugg pour xutba. Kon lii li muy wane mooy lan? Ngëneel gi nekk ci teel a dem julli ji ajjuma, maanaam teel a ñëw ci jàkka ji. Xadis bi ngëneel boobu lay wane. Yaqulu xafidahu llah: wa yabda'u waqtu gusli aljum'ati bi bidayati yawmiha wa huwa tuluucu alfajri. Qala alimamu Abu Daawud fi sunanihi aqiba alxadis 342, hada alxadis xadisu 342, qala aqiba hada alxadis: ida igtasala arrajulu ba'da tuluuci alfajri ajza'ahu min gusli aljum'ati wa in ajnaba. Fii alchaarixu nee na wa yabda'u, dana tàmbali waqtul gusli aljumaa, maanaam waxtu wi ñuy sangu bisu ajjuma, bi bidaayati yawmiha, mooy ci tàmbali bis boobu. Mu ni wa huwa tuluucul fajri, mooy bu jant bu fajar gi xaree, tuluucul fajr, su fajar gi xaree rek. Mu ne al imaamu Daawud dafa wax rahimahullah, Abu Daawud fi sunanihi rahimahullah, gannaaw ba mu rotalee xadiisu 342, dafa wax ci ginnaaw xadiis boobu: ida igtasala arrajulu, su fekkee nit ki dafa sangu, baada tuluuci alfajri, gannaaw ba fajar xottee, fajar xare mu sangu foofu, nee na ajzaahu, loolu doy na ko, min guslil jumaati, ci sangu lan? Sangu àjjuma. Wa in ajnaba, donte dafa bi muy sangu dafa amee woon janaaba. Li mu bëgg a wax mooy bi nga yewoo di sangu fajr yowmul jumaa, nga sangu janaaba, sangu boobu dafay yóbbaale maada? Mën na yóbbaale xuslu aljumaa. Naam. Yaqulu almusannifu rahimahullah: wa yajibu alsacyu binnidaai althani bisakinatin wa xushuc wa yadnu min alimami. Fii nee na wa yajibu, dina war, assacyu, maanaam dox jëm fan? Ila salaati aljumaa, jëm ci julli ajjuma, binnidaai thani, ci wooteeb ñaareel bi, ay bu imaam yéegee minbar. Foofu moom bu imaam yéegee, muazzin bi dafay lan? Dafay nodd. Jamono jooju daf la war, maa liñ jiital sànq ci wax ji, yooyu yëpp lu ñu sopp la pour nga teel a ñëw, mais bu waxtu bi yeggee foofu moom dafay war nga dox nga ñëw ci jàkk ji. Soo ñëwee nag di nga am juma, waaye ngëneel lu bari yow raw na la, ngëneel lu bari moo la raw. Moo tax waxtul as-sa'i dañuy wax ne ñaari waxtu la am: waqt istihbaab wa waqt maada? Al wujub. Waxtu listihbaab, waxtu al wujub. Waxtu listihbaab mooy liñ jiital sànq, mooy teel a ñëw gi. Loolu waxtu wu ñu ñëw ci dañ koo sopp, mais bii moom dafa ñëw ci dafa war. Moo tax mu ni wa yajibu, day war, as-sa'yu, maanaam dox jëm ci julli googu, bin nidaa thani, te mooy bu imam yéegi minbar ba kii noddu tàmbali noddam. Bu ko defee mu ñëw bi sakinatin, mu ñëw ci dal, mooy bu mu ñëw bu mu daw, waaye na ànd ak dal, dox dox bu dal, wa xushu, ànd ak toroxlu ci doxam boobu. Ay bu mu nekk di dox di ñëw ci jumaa, wala sax bu dul jumaa nga ñëw di julli ci jàkka ji, mel ni ku ñëwul ci jàkka ji, lu ne nga dugg ci. Dox bi dafa war a ànd ak toroxlu, Xam da ngay jëm ci lan? Ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee bu ñëwee nag, wa yadnu min al imam, mu jege imam, mu jege al imam. Maanaam bul ñëw teel a ñëw comme ni ko al awaam di defee. Ñenn ci awaam di gis ne dañuy teel a ñëw ajjuma, mais day ñëw rek mu daal di campé fële, toog ca ruq ba fële wéeru. Te li gënoon mooy mu jege imam, ay fi safi al awwal, wa yadnu min al imam. Yaqulu alsharixu xafidahu llah li qawli llahi azza wa jal: ya ayuha alladina amanu ida nudiya lilsalati min yawmi aljumati fas'aw ila dikri llahi wa daru lbay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Kon lii wane ni day war gannaaw noddu ñaareel bi nga dem wuyu ji, nga dox jëm ci julli googu. Mooy wax ji sunu borom azza wa jalla wax ni: ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lilsalati min yawmi aljumaa, ay annidaau thani. Sunu borom ci jamono jooju dafa waral ci képp koo xamante ni lan tuddoon ci njëlbeenu bunt bi daje na ci yow, mooy shurut yooyu, mooy na nga dox jëm ci julli googu. Ya ayuha alladina amanu ida nuudiya, suñu wootee, li salaati min yawmi aljumaati, ci bisu ajjuma, suñu borom nee na fasaw, na ngeen dox, na ngeen dox jëm ci julli googu, jëm ci julli gi. Wa darul bay, te ngeen bàyyi jënd ak njaay. Moo tax jamono jooju nga xamante ni ñi ngi nodd, imaam a ngi ci minbar bi, buñ fa njaayee, est-ce que njaay moom dana wér? Jënd ak jaay foofu dana wér? Du wér. Jënd ak jaay moom du wér. Moo tax borom bi azza wa jalla ni: wa darul bay'a, na ngeen bàyyi jënd ak jaay, daalikum nag xayrun lakum, loolu de moo gën ci yéen. Dem wuy ji woote bi Yàlla boobu, julli ji àjjuma moo gën ci yéen, in kuntum taalamun, dem xam ngeen. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: wa yadnu min alimami li xadiisi Aws ibni Aws radiallahu anhu, rawahu Abu Dawud wa gayruhu bi isnaadin saxiix. Mu ni wax ji al muallif wax ni wa yadnu min al imam, mooy moom bu ñëwee na jege imam. Li koy tegtale mooy xadiisu Aws ibni Aws radiallahu anhu. Xadis boobu rawahu Abu Dawud fi sunanihi wa gayruhu bi isnaadin saxiix. Xadis bi nag indiwu ko, mais matnul xadis mooy: man gasala yowma aljumaati واغتسل ثم بكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام. Gis ngeen, ودنا من الإمام mooy mu jege imaam. فاستمع ولم يلغ كان له بكل خطوة عمل سنة أجر صيامها وقيامها. Li mooy nasul xadis. Nasul xadis mooy xadisu Aws bi mu tudd ni ibn Aws, te mooy wa yadnu min al imaami, mu jege imaam, maanaam bu ñëwee mu njëkkante as-saffu al awwal. يقول رحمه الله: ويكثر الدعاء في يومها ورجاء إصابة ساعة الاستجابة، وأرجاها آخر ساعة بعد العصر إذا تطهر وانتظر صلاة المغرب لأنه في صلاة. هنا رحمه الله nee na nag wa yuksiru, mu bari lool, adduaa, ñaan, fi yawmiha, ay fi yawmi aljumaa, rajaa isaabati saati listijaaba, ngir yaakaar dajeeg waxtu wi ñuy nangu ñaan. Waxtu woowu nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci, ahlul ilmi am nañ ci ak wuute ci aqwaal mutaaddida, ci wax ju bare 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 bari. Ibnu Xajar wàññi na ko ba mu toll ci 40 wax, mooy saatul istijaaba yowmul jumaa. Donte nag dañuy wax ni ñaari wax yi moo ci gën a dëgër.
Ñaari wax yi moo ci gën a dëgër ci waxtu wi ñu nangu ñaan. Bi ci njëkk mooy axiru saatin min yawmi aljumaa, mooy axiru saa min yawmi aljumaa, mooy waxtu wi mujj ci yawmul jumaa. Te loolu mooy ixtiyaarul musannif. Al musannif loolu la tànn. Moo tax ba ngeen gisee fii mu ni wa arjaha axiru saatin baada maada? Baada al asri. Moom wax jooju la tànn rahimahullah. Am na ñu ni waxtu wi daal mooy min xiini sucuudi al imaami al minbara xatta inqidaa alsalaa, mooy waxtu wi imaam yéegee minbar ba ni muy paree ci julli. Am na ñu ni waxtu woowu la. Mais almuhim, yow jullit bi moom yittewoowul bisu àjjuma bi yépp ngay ñaan, rawatina ci saa yi nga xamante ni ñaari saa yi nga xamante ni junj nañ ko léegi. Ahlul ilm ñu bari ci ñoom ni ñaari wax yooyu ñooy ci gën a dëgër, ndax am na lu koy layal, am na lu koy layal ci sunna. Bi ci njëkk mooy bi al musannif wax nii, mooy fiñ ko gën a yaakaare, wa arjaaha axiru saatin baada al asri, mooy waxtu wi mujj gannaaw tàkkusaan. Waaw, mu ni ida tatahara wa intadara salaat al maghrib, mooy su fekkee ànd naag laab toog di xaar lan julli timis, li annahu fi salaa, ndax ki ànd ak laab toog ci jàkka ji di xaar julli dafa mel ni mi ngi ci julli, dafa mel ni yaa ngi ci julli. Loolu tiyaaba bu rëy la. Rax ci dolli nag nga tool toom waxtu woowu ñu yaakaaree ko waxtu nangu ñaan. Kon nga profité ci bu baax a baax a baax ci waxtu woowu nga ñaan say soxla, soxlay àllaaxira ak soxlay àddina. Naam. Yaqulu alshaarixu xafidahu llah: yadullu li fadli duaa yowm aljumaa wa saacati alijaba xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam dakara yowma aljumcati faqaal: fiihi saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslimun wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu allaha taala shay'an illa a'taahu iyyah wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Mu ne lii tegtale ngëneelu ñaan ci bisu ajjuma ak waxtu wañu nangu ñaan mooy xadiis Abi Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zakara yowma aljumaa, bis dafa tudd bisu ajjuma, fa qaala, mu wax ni fiihi, nekk na ci bis boobu, saatun, waxtu woo xamante ni laa yuwaafiquhaa, du dëppoog moom, abdun muslimun, jaam bu gëm Yàlla, ab jullit, wa huwa qaimun yusalli, fekk mi ngi taxaw wala toog di ñaan, yasalu llaha taala shay'an, di laaj Yàlla dara, shay'an ak lu mën a doon, illa aataahu iyaahu, lu dul Yàlla jox ko loolu muy laaj. Nee na wa ashaara bi yadihi yuqalliluha, ay yushiru ila annaha waqtun qalil xafiif. Waaw, maanaam wa ashaara bi yadihi yuqalliluha, maanaam muy joxoñ loxoom di firndeel ni waxtu woowu waxtu wu gàtt la, waxtu wu limité wu la. Bu ko defee jullit bi mu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, ñaan ci ay soxlaam, amaana Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ñaanam. Naam, xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Nee na wa yadullu li kawni arjaha axiru saati nahar xadisu Abdullah ibni Salaam inda Ibni Maaja wa huwa xadisun saxiix. Lii tegtale ni fi ñu ko gën a yaakaare mooy waxtu wi mujj ci bëccëg gi, mooy fi bëccëg gi bëgg a jeexe, ay qabla gurubi shams, mooy xadisu Abdullah ibn Salaam inda Ibni Maaja wa huwa xadisun saxiix, xadis bu wér la. Kon loolu tegtal la ci benn ci wax yi ñu tuddoon sànq. Wa kada noonu xadisu Jabir ibn Jabir boog inda Abi Daawud, naka noonu xadisu Jabir inda Abi Daawud wa Nasaa'i rahimahum allah. Bu ko defee bu jullit bi góorgóorlu bu baax a baax a baax, Ci waxtu woowu bañ a sànk ci moom. Waaw, yittewoo ko lool. Waaw, boo mënee sori fépp foo xamante ni mën naa dox sa digganteeg ñaan ci waxtu woowu, nga sori ko. Li ci gën a mën a dimbali nag mooy nga bàyyeekoo ci kër ga ñëw ci jàkka ji. Kër yi moom boo fa nekkee léeg-léeg mën nga istixaal ba waxtu yooyu doo ko jox yitte. Naam. Yaqulu almuallifu rahimahullah: wa yukthiru alsalata ala annabii sallallahu alayhi wa sallam fi yawmiha wa laylatiha. Nee na wa yukthiru, mu baril nag, mu baril alsalata, julli, ala annabii sallallahu alayhi wa sallam, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fi yawmiha, ci bisu ajjuma bi, wa laylatiha, ak guddig ajjuma. Lan mooy guddig ajjuma? Mooy jeudi, alxamis. Laylatul jumaa mooy alxamis. Ah, yawmul jumaa mooy bëccëg gi, maanaam ba nga fanaane ba yeew nag nekk ci bis bi, bëccëg gi, loolu lépp lu jiitu jant bi so nga baril di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na yadullu alchaarixu, nee na yadullu lidalika xadis Aws ibni Aws radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna min afdali ayaamikum yawmul jumaa. Nee na bokk na ci bis yi gën ci seen bis yi mooy bisu àjjuma. Mu ni fiihi, ci bis boobu day, xuliqa Aadam, ci leen bind sunu baay Aadama, wa fiihi qubid, ci bis boobu la ko Yàlla faat, ci la ko Yàlla bind, ci la ko Yàlla faat. Waaye wa fiihi an nafxatu, nee na ci bis boobu ci nañuy wal buftu bi. Wa fiihi assaaqatu, ci bis boobu bu ñu walee buftu bi ba noppi la cay toftu moo toftal mooy lan? Al mawt. Maanaam nit ñi tiit gi ñuy tiit gannaaw bu ñu déggee wal googu mooy assaaqa, mooy déegi, mooy mawtu naas. Nee na ci bis boobu la. Mu ne nag fa akthiru alayya min alsalaati fiihi. Annabi saa sallam mooy wax, nee na fa akthiru, na ngeen baril, alayya, ci man, min alsalaati, ci julli, fiihi ay fi hada al yawm, yawm aljumaa. Nee na fa inna salaatakum, ndax seen julli ci man, julli gi ngeen di julli ci man, maarudatun alayya, dees ko koy gaaral, dees koy gaaral julli gi ñuy julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alxadiisu, waaw, ne wa huwa xadiisun saxiix, rawahu Abu Daawud wa gayruhu, wandur irwa algalil. Yaqulu almusannif rahimahullah: wa yukrahu an yataxatta riqaaba annaasi illa an yara furjatan la yasilu ilayha illa bihi. Wa yukrahu, sib nan, sib nan ci ki julli si bisu ajjuma ñëw ci jàkka ji, an yataxatta riqaaba annaas, mooy muy jéggi ndoddu nit ñi, di jéggat nit ñi. Mu ni nag ndere illa an yara furjatan, lu dul nag mu gis porox ndollu, maanaam benn porox ndollu, ah, sàppe baa ngi nii, bàyyi porox ndollu bi, furja bi, illa an yara furjatan la yasulu ilayha illa bihi, maanaam furja bi amul lu ko mën a tëj lu dul moom, moom dong moo ko mën a fermer. Jamono jooju may nañ ko mu jéggat pour dem fatt lan, fatt furja boobu. Lu dul loolu may ñu la ko, lu dul loolu may ñu la ngay jéggat nit ñi, parce que loolu tashwish la. Fekk nit ñi concentré wu, ñii di jàngal Quran, ñii di zikr, am concentration boobu nga leen di jéggat, mooy yaa ngi lor. Yaqulu alchaarixu xafidahu llah: ida daxala almasjida, bu duggee ci jàkka ji, waqafa xaytu yantahi bihi safu, li la war mooy nga taxaw fi sàpp yi yem. Waqafa xaytu yantahi bihi safu wala yataxatta riqaaba annaas lilbaxthi an makanin yusalli fihi. Warul di jéggat ndodd nit ñi di wër Fu mu julle, place bu mu julle, loolu waru ko def. Illa ndere nag an yara furjatan, lu dul mu gis benn porox ndoll boo xamante ni laa yasilu ilayha illa bitaxatti, maanaam yow mënoo faa yegg illa bitaxatti, mënoo yegg fa, da ngaa jéggat nit ñi. Falahu maada? Falahu xiina izin falahu aldahabu ilayha li saddiha. Boobaa may nañ ko moom mu dem ngir fatt lan furja boobu, loolu may nañ ko. Mu ne li anna man waraaha muqassirun ida lam yataqaddam li saddiha. Su fekkee defoo loolu da ngay dugg anta min al muqassirin. Ki def loolu huwa muqassir, ki bàyyi furja nii fatt ko, kooku muqassir, ku gàttañ la. Soo ko gisee tamit demoo fatt ko, da ngay dugg ci ñu gàttañ ñu. Kon li la war mooy soo ko gisee may ñu la moom ngay jéggat nit ñi, waaye gis nga lu mel nii, boobaa may nan la nga jéggat pour lan? Pour fatt ko. Naa pour fatt ko. Mu ni yadullu li dalika, liy tegtale loolu nag mooy xadiisu abi azahiriya Xudayr ibnu Kurayb qaal kunna maa Abdillah ibni Busr saaxibi nabi sallallahu alayhi wa sallam yowma aljumaa. Nee na dañoo nekkoon ak Abdullah ibni Busr, la ko Yàlla gërëm, xaritu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na dañoo nekkoon ak moom yowma aljumaa, bisu ajjuma. Nee na fa jaa rajulun, benn waay ñëw, yataxatta riqaaba annaas, muy jéggat nit ñi. Fa qaala Abdullah ibni Busr, Abdullah ni ko jaa rajulun yataxatta riqaaba annaasi yowma aljumaati wannabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu, fa qaala lahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ijlis faqad aadayta. Rawahu Abu Daawud bi isnaadin saxiix wa lahu shaahidun min xadiisi Jaabir inda Ibni Maaja. Mu ni fii Abdullah ibn Busr nee na benn waay dafa ñëwoon bisu ajjuma di jéggat nit ñi, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi xutba. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ijlis, ci biir xutba bi mu ni ko ijlis, toogal, faqad aadayta, lor nga, yaa ngi lor, yaa ngi lor nit ñi. Ndax am na ci nit ñi ñoo xamante ni tey bu ñu concentré woon di déglu xutba, nga laal leen rek mooy da nga leen di déconcentré wu, mooy ñoom dañuy maanaam da nga leen di jaxase. Kon lii day tegtale, xadis bi day tegtale ni yow boo ñëwee fekk nit ñi toog sàppe yi kole, amoo droit di jéggat nit ñi, na nga taxaw fi sàppe yi yem. Naam, na nga taxaw fi sàppe yi yem. Yaqulu almusannifu rahimahullah, mu ni wala yuqimu gayrahu wa yajlisu makanahu walaw abdahu aw waladahu. Fii bu ni wala yuqimu gayrahu, amul sañ-sañ tamit ñëw ci jàkka ji di yëkkati kenn ak kum mën a doon, wa yajlisa makanahu, ngir toog palaasam. Yow nit ñi def nañu effort ba teel a ñëw occupé seeni place, nga jóge fële toog ba mu naaj, man nga ni sax ba imaam ñëw wala ba imaam di bëgg a ñëw, nga ñëw di yëkkati, xool koo gën a yeb rek bëgg koo yëkkati, loolu daganul ci yow, laa yajuz hada. Moo tax mu ni wala yuqimu gayrahu wa yajlisu makanahu. Mu ne nag walaw abduhu, donte kooku sab jaam la, xam nga jaam yaa ko moom, yaa koy digal di ko tere, mais loolu ca kër ga la yem, wala or mosquée bi, or jàkka ji. Boo ko fekkoon fii mu toog saful awwal, nga ñëw nekkub sangam, amoo sañ-sañ naan ko jugal, déedéet. Donte sa doom la tamit, doom ji nga jur, xam nga doom ji nga jur am nga ci moom sañ-sañ, am nga ci moom sañ-sañ, waaye yooyu yëpp waru la. Yow daal ñëw nga fekk ñu occupé saf bi, demal ba fa sàppa yi yem nga taxaw foofu, ndax yow yaa tardé ba nit ñi jiitu la ci asaf al awwal.
Yaqulu sharixu xafidahu llah: man sabaqa ila makanin fi masjidin fa huwa axaqu bihi min gayrihi. Ku jiitu ci jàkka ji ci benn place, moom moo ci gën a yell ku dul moom, ak koo mën a doon nag. Nekkal ki tabax jàkka ji, def fi lépp nag, mais amoo sañ-sañ nit jiitu la ci place nga di ko fa yëkkati, ndax moo la fa ëpp xaq. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: law ya'lamu nnaasu ma fi nnidaai wa saffi al awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Rawahu albuxaari wa Muslim. Annabi saa sallam nee na bu nit ñi xamoon li nekk ci annidaa, mooy woote al adaan, ak ci sàppe bu njëkk bi, nee na dinañ ko njëkkalante, dinañ njëkkalante asaful awwal. Nee na buñ demeon sax ba nga xamante ne la fa sës mooy bantale, maa ngi yow kan mooy taxaw, nañ ko def sax ba xam kan mooy génn, kan mooy gagné place boobu, ndax li ci nekk ci lan, ci tiyaaba ak yiw. Kon yow boo amee fursa bi, occasion bi, mën a teel a ñëw occupé saful awwal, def ko, bu la ko dara xañ, bu la ko dara xañ. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim an Abi Hurayrata. Wa lihada laysa, mu ne lii moo tax laysa liman taaxara an yuqiima man sabaqa wa yajlisa makanahu walaw kaana assaabiqu abduhu aw waladuhu, li xadiisi Abdillahi ibni Umar qaal: naha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yuqiima arrajulu arrajula min maq'adihi wa yajlisu fiihi. Qultu li Naafi'in: aljum'a? Qaala: aljum'atu wa gayruha. Awradahu albuxaari fi baab laa yuqiimu arrajulu axaahu yawma aljum'ati wa yaq'udu makaanahu. Wa xadiisu Jaabir radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuqiimanna ahadukum axaahu yawma aljum'ati thumma liyuxaalif ila maq'adihi fa yaq'uda fiihi, walakin yaqulu ifsaxu. Rawahu Muslim. Mu ni wa lihada laysa liman taaxara an yuqiima man sabaqa, ay man sabaqahu, wa yajlisa makaanahu. Maanaam waru la yow mi nga xamante ni da ngaa tardé, nga fekk ku la jiitu, nga koy yëkkati ngir toog ci place boobu, donte ki def loolu, maanaam ki la jiitu ci place boobu, sab jaam la wala sa doom la. Mu ni li xadiisi Abdillahi ibni Umar, loolu li koy tegtale mooy xadiisi Abdillahi ibni Umar, mu ni naha nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dafa tere an yuqiima arrajulu rajula, maanaam nit ki ñëw di yëkkati moromam min maqaadihi, ci place bi mu toog, wa yajlisu fiihi, moom mu toog ci. Loolu ci jàkka jeeg fu dul jàkka ji sax moo ci yem, jàkka jeeg fu dul jàkka ji moo ci yem. Nee na qultu li Naafi, ma ni Naafi: aljumaa? Ndax loolu ba mu koy wax ajjuma moo taxaw? Mu ni ko aljumaatu wa gayruha, ajjuma ak loolu ajjuma moo ci yem. Kon hada la yajuz, la yajuz. Fekk nga xale bi fii am na lu ëpp 7 at di dem, mu toog fi safil awwal, huwa axaqu bika min hada al makan. Waaw, buy isaar nag moom mën na la isaar, loolu beneen masala la, mais amoo droit di ko yëkkati. Waaw, amoo droit di ko yëkkati. Naam, nee na loolu xadis boobu awradahu albuxaariyu fi baabi, mi ngi ko rotal ci buntu bi wax naan laa yuqiimu rajulu axaahu, nit ki du yëkkati mbokkam yowma aljumaati, bisu ajjuma, wa yaqudu makaanahu, ngir toog palaasam. Naka noonu wa xadisu Jabir an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal, mu ne annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuqiimanna ahadukum axaahu yowma aljumaati, bu kenn ci yéen yëkkati mbokkam bisu ajjuma, thumma lyuxaalif ila maqaadihi fa yaqudu fiihi, mu wuutu ko ci palaasam boobu toog ci. Mu ni walakin, Waaye nag li mën a nekk mooy lan? Walakin qulu maada yaqulu annabi saa sallam ifsaxu, ifsaxu mooy ñaan ñu may la, ñu yaatal place bi. Bu fekkee gis nga ni fii war nga fi mën a dugg, parce que léeg-léeg nit ñi nag ñu sàppe sàppe boo xamante ni daanaka dañuy occupé, ñaari nit mën nañoo occupé ñetti place. Bu boobaa yow boo ñëwee mën nga wax ñu may la, comme ni ko Yàlla wax: ya ayuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajalisi ifsaxu yafsaxi llahu lakum. Nga yaatalal sa mbokk jullit ndax Yàlla yaatalal la yow tamit. Loolu mën na ne moo tax annabi sallallahu alayhi wasallam ni ifsaxu walakin ifsaxu. Da ngay ñaan nag, waaw, gis nga ni fii moom war naa fi mën a dugg, nga ñaan ñu may la nga dugg. Naam. Matal adan. Yaqulu almusannif rahimahullah: wa man daxala wal imaamu yaxtubu laa yajlis, لم يجلس حتى يصلي ركعتين يخففهما. Nee na wa man daxala, ku dugg nag, ay man daxala al masjida, ku dugg ci jàkka ji, wal imaamu yaxtubu, waaye yow fekk nga imaam di xutba, nee na lam yajlis, kooku du toog, xatta yusalliya rakaatayni, lu dul dafa julli ñaari rakk, yuxaffifuhuma, ñaari rakk yoo xam ne nag da koy woyofal, du nekk ñaari rakk yu diis mais yu woyof lay doon. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: yadullu lidalika xadisu Jabir radiallahu anhu qaal: qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida jaa ahadukum yawma aljumcati walimamu yaxtubu falyarkac rakcatayni walyatajawaz fihima. Rawahu albuxaari wa Muslim wallafdu lahu. Xadisu Jabir bi radiallahu anhu mu ne annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida jaa ahadukum yawma aljumaa, su kenn ci yéen ñëwatee bisu aljuma, wal imaamu yaxtubu, fekk imaam di xutba, nee na fal yarka rakaatayni, maanaam boo ñëwee na nga julli ñaari rak, bul ñëw rek toog, waaye nag wal yatajawaz fihima, maanaam na nekk ñaari rak yu yooyof. Limaada? Lu tax? Lan moo tax mu war a woyof? Ngir nga mën a déglu al xutba. Moo tax dañuy wax ni boo ñëwee juste fekk al muazzinu di noddu, al muazzinu yuazzin, imaam yéeg minbar, ndax da ngay déglu al adhan ba noppi nga doog a julli ñaari rakka, wala da ngay bàyyi, wala boog da ngay julli ci biir nodd bi ngir dab xutba bi? Ahlul ilmi ni da ngay julli, laa tantadir yaani al adhan, doo xaar nodd gi daan, yow boo ñëwee rek julli, ndax balaa imaam di soobu ci xutba bi fekk yow julli nga sa ñaari rakk. Naam. Naam. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim, wal lafdu li Muslim rahimahumullah. Yaqulu rahimahullah almusannifu rahimahullah: wala yatakallamu wala yacbathu wal imaamu yaxtubu, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: wa man massa alxasa faqad laga. Saxahahu at-Tirmidiyu rahimahullah. Fii nee na wala yatakallamu, bu mu wax, ay bu mu wax, bu imaam de xutba bu mu wax, wala yacbathu, bu mu fo. Dana tere lool. Imaam moom bu yéegee minbar ba aji nodd gi daaneel noddam ba mu commencé xutbam, tere nan la wax foofu, wax dagana dul teew. Laa yatakallam, du wax. Naka noonu nee na wala yacbathu, du fo, ndax foo dafay dàqonteeg maanaam li tax nga ñëw mooy lan? Déglu. Bokk ci ajjuma bi mooy déglu lan? Alxutba. Moo tax waroo fo, waroo doo wax, doo fo.
Fekk imam bi mi ngi xutba. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: wa man massa alxasa faqad laga, ay lagat jumaatuhu, lagat jumaatuhu. Yéen salaam nee na kuy fo, moo xam ci ay doj, ay xeeri ndaw ngay fo, bu dee suñ jamono ji da ngay fo ci moke bi, da ngay fo ci say yére, ngay fo ci sa kaala gi, ak loo mën a fowee rek, nee na yow moom sa yoolu àjjuma dem na. Loolu lu doy waar la. Yow da ngaa ñëwoon àjjuma di julli si pour wut si yool, ngay sàggan ba sa yoolu àjjuma boobu di dem. Loolu mooy càggante dëgg. Kon yow boo ñëwee, bu imaam tàmbalee wax moom di xutba, yow bul wax, na nga téye sa gémmiñ. Beneen bi, bul fo, ndax boo def ci ñaar yooyu rek day yóbbu lan? Day yóbbu sa àjjuma, sa yoolu àjjuma da ko yóbbu, wal iyaadu billah. Yaqulu sharixu xafidahu llah, mu ne yadullu li dalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: ida qulta li saaxibika yawma aljumati ansit wal imamu yaxtubu faqad lagawta. Gis nga, yow dañ la tere wax, donte dangaa gis sa mbokk sax di wax, sa yoon nekkul ci moom. Ah, yow déglul. Moo tax fii mu ni lii tegtale loolu mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: ida qulta li saaxibika, soo waxee sa mbokk ki dendeeg yow fekk mi ngi wax bisu àjjuma, nga ni ko ansit, noppil. Yow xam nga ni waxu bisu àjjuma baaxut, mais mi ngi wax, mais est-ce que yow tamit da ngaa war a wax? Déedéet. Moo tax waroo ko wax ansit, waroo ko wax noppil. Boo nee ko ansit wal imaamu yaxtubu, fekk imam baa ngi xutba, yow tamit faqad laxawta, yow tamit def nga lu yóbbu sa yoolu àjjuma. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim an Abi Hurayrata. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ak wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa man massa alxasa faqad laga, comme ni ko almusannif waxe rahimahullah ci xadis Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Na jot na. Yaqulu almusannif rahimahullah: wa man naasa intaqala min majlisihi li amrihi alayhi salatu wassalaam bidalik, saxaxahu at-Tirmidiyu. Mu ne wa man naasa, ku gëmmentu nag, ñëw nga julli si àjjuma, toog ci benn place nga gëmmentu, nee na bu boobaa intaqala min majlisihi, da ngay tuxu ci place boobu fi nga toog noonu ba gëmmentu fa, da ngay tuxoo place boobu dem ci beneen place. Ndax dañuy wax ni place bi nga toog ba gëmmentu foofu, seytaane moo ñëw pour maanaam nagam loola gëmmentu nga nelaw ba la taxoon a jug te mooy màng ngëneel gi nekk ci bis boobu. Boobaa nga bàyyeekoo ci place boobu, nga yëkkatiku foofu, nga dem ci beneen place ngir cawarte du gàtt. Waaye boo toogee foofu rek da ngay nelaw, da ngay nelaw. Moo tax mu ni wa man naasa, ku gëmmentu, toog nga ci bërëb gëmmentu, nee na intaqala, da ngay tuxu min majlisihi, ci palaasam boobu, maanaam tooguwaayam boobu, li amrihi alayhi salatu wassalaam, ndax digle gu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle, li amrihi alayhi salatu wassalaam bi dalik. Saxaxahu at-Tirmidi, nee na xadis boobu wéral na ko at-Tirmidi. Yaqulu ash-sharixu xafidahu llah: yadullu li dalika xadisu Abdillah bni Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida naasa ahadukum yawma aljumati falyataxawwal min majlisihi dalik. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëmmentooti ci yéen ci bisu àjjuma, na tuxu ci palaasam boobu dem ci beneen. Mu ne rawahu at-Tirmidi wa qaala hada xadisun xasanun saxiix, xadis bu wér la.
Waaye fii mu ni wa tukullima fiihi, ay tukullima fi hada alxadis min jihati an'anati Muhammad ibn Ishaq wa bi kawni raf'ihi ila annabi sallallahu alayhi wa sallam min afraadihi, ay min afraadi Muhammad ibn Ishaq. Waaye almashhur fi hada alxadis, moo tax fi mu ni wa anna almashhur mooy waqfuhu ala ibni Umar, mooy hada alxadis mawqufun an ibni Umar, mooy lii waxu Ibnu Umar la, mais du waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dañuy wax ni mooy li gën a wér, mooy hada alxadis, wax ji ci boppam waxu Ibnu Umar la. Moo tax laa yasixu rafuhu ila annabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fii mu ni anna almashhura, li gën a siiw mooy waqfuhu ala ibni Umar radiyallahu anhuma. Waaye nag mu ni waqad sarraxa Ibnu Ishaq, ay sarraxa bi taxdis, maanaam wax na wax ju leer fi musnad al imam Ahmad ci tuxal xadis bi, deful an ana. Mu ne wa taabaa Yaxya ibnu Said al Ansari Muhammad ibn Ishaq fi rafcihi, ay fi rafci hada al xadis ila annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne walahu shahidun an Samura ibni Jundub radiyallahu anhu. Mu ni kilahuma inda albayhaqi, wandur saxixa sunan Abi Dawud lil Albani rahimahullah. Li mu bëgg a wax rek ci wax ji te Cheikh al Albani di ko wax rahimahullah, mooy Ibnu Ishaq mi ida sarraxa biltaxdiisi fa xadiisu xasan, maanaam bu tasrixee rek mooy xadiisam day nekk xadiisun xasan. Wa ida rawa bil anana, comme ni mu ñëwee fii, fa xiina idin xadiisuhu yakunu maada? Mawqufan, xadis bi mawquf lay doon. Kon hada al xadis kenn du ko rafu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, daa dañ mawquf an ibni Umar radiyallahu anhuma. Bon, baab bi foofu la yem. Li ci topp mooy baabu salaatil iidayni. Xam naa comme que julli 5 minute moo ci des, mën nañoo doy lool bismillahi azza wa jalla ba jotaay bi di ñëw ñu doog a dugg ci baab boobu. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.